Keur Thiofel Madinatou Salam, les Thiantakones sont venus en masse pour la prière de l'Aïd el-Fitr.
من باد ومكنون، رمنا شكر الذي بالكاف والنون، ما ساح يفعل من باد ومكنون. رمنا شكر الذي بالكاف والنون، ما ساح يفعل من باد ومكنون. رمنا شكر الذي بالكاف.
Sous la présence effective de leur guide spirituel, Sokhna Aïda Saliou Thioune, accompagnée de Sokhna Adja Saliou Thioune et Sokhna Bator Saliou Thioune, l'esplanade de Keur Thiofel a refusé du monde comme à l'accoutumée.
وهو رقيم جزامي ويعنيني
Avec un seul objectif, rendre grâce après un bon mois de Ramadan au cours duquel s'est tenu le 17 avril, un événement toujours d'actualité à cause de sa réussite légendaire.
Allahu Akbar.
Allahu
Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Après la prière, place au prêche, axé cette année sur les préceptes de l'islam, les bases du mouridisme, mais également la relation sacrée qui lie Sokhna Aïda Saliou Thioune et ses disciples.
J'ai eu à rappeler notre sainte mère Aïcha radiallahu anha, qui était à la tête d'un groupe de 30 000 hommes, qui a été à Bassora et qui avait derrière elle Zubayr, Talhata. Donc, les compagnons du prophète qui ont eu l'agrément du prophète, l'agrément d'Allah, qui ont eu à avoir le paradis et malgré tout, ils ont tous suivi notre mère Aïcha radiallahu anha. Donc c'était un rappel, mais également j'ai eu à rappeler que notre relation avec Serigne Béthio ne nous permet pas en aucune manière de remettre en cause son acte si fort. Quand Serigne Saliou voulait corriger des erreurs dans le mouridisme, c'est lui qui l'a appelé. Fais le tour du pays. Je veux que les Sénégalais voient qu'est-ce que c'est qu'un vrai mouride. C'est ce que Serigne Saliou lui disait. Donc celui-là, ce n'est pas lui qui va apporter une torsion dans l'application ou la marche du mouridisme. Donc c'est cela qu'on a rappelé tout à l'heure dans notre prêche. Également aiguillonner, exhorter nos condisciples à bien tenir ce legs que Serigne Béthio nous a laissé, de bien nous cramponner à ce câble qui est la voie du chant, tout en nous préoccupant des concepts enseignés par le prophète de l'islam, en évitant tout ce qui n'est pas bon, surtout le mensonge, la calomnie. Un vrai musulman, c'est celui qui ne blesse pas son prochain, qui ne salit pas son honneur.
Imam Serigne Saliou Mbow n'a pas manqué d'aborder l'actualité et de revenir sur l'importance que Sokhna Aïda Saliou Thioune accorde à la paix et à la cohésion sociale. L'engagement des Thiantakones envers leur guide réitéré et manifesté sous diverses formes, le tout dans la joie.
Feetu tey jii ak jot Tabaski dañoo bokk ci li Yàlla gënale yonent bi ci kaw yonent yi ci des. Danoo nekk ci njeexitalu àddina. Sëñ Tuubaa waxoon na ëpp na 100 at: fal taalamu yaa jumlati li ixwaani bi annakum fi axiri zamani. Booba la noonu ñu ngi ci mujjug jamono. Mu ne mujjug jamono nag jamonoy wor la, ne jamonoy mbon la, jamonoy wor la. Mu ne su boobaa ñaari bunta ngi ku ko tëj mën ngaa mucc. Buntu gémmiñ gii boo ko tëjee 20 bàkkaar la jëmmi doomi aadama di def, juróom-ñett ya làmmiñ waa koy def. Cër yépp dañuy ànd di muslu ci làmmiñ. Ku ragal Yàlla faaw muy sàmm làmmiñam. Yàlla def wax ci Alxuraan ne soxlawuma leen de, inna Allaha ganiyun ankum. Man Yàlla giijal naa, soxlawuma leen. Fii ma leen jaarale seen njariñ dong nga fa nekk. Ku weddi ba defoo li ma la wax, inna Allaha la yarda li ibadiyal kufr, man Yàlla du ma gërëm mukk jaam boo xam ne ci weddi nga ne. Ñun ñii ñoo ne woon Sëñ Béthio yaa ni moom addina ak àllaaxira, diggante bi feek ñuy fekki Sëñ Tuubaa kenn du nu moom ku dul Sëñ Béthio. Hadiis yonent bi dafa wax ne képp ku dul yonent bi, Malik moo ko nettali rahimullahu anhu, ku dul yonent bi say wax am na luñ ci mën a jël, am na luñ mën a delloo. Waaye ki nga xam ne bu waxee lépp ngay jël par force mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su Alxuraan waxee jëlal, bu yonent bi waxee jëlal, yow murit bi bu Sëñ Tuubaa bindee mbaa mu wax mbaa mu jëf jëlal. Waaye bu ñett yi jàllee keneen ku la wax xalaatam la wax. Malaaka du def mukk luñ koy tere, doo ko ca fekk. Luñ ko digal du ko manqué, du def mukk luñ ko santul. Mu ne ko Ummu, malaaka mu mag moomee kan ci samay soxna lay ñëw su ma indilee Alxuraan ba noppi dellu ne ma Yàlla nee na soxna sàngam naa ko nuyu siyaare ko soog a dem? Ummu, kan la? Mu ne ko Aysa la. Sunu maam Aysa, ñu rey Ousmane, mu daal di wax ak Ali ne ko àtte bi kat xam nga ko, ku rey xalifa lislaam des koy rey, looy xaar ci jëfe ndigalul Yàlla li? Maam Ali ne ko xam naa ko de, waaye ñu ko rey dañuy ay jullit yu am doole, boo leen reyee reyante bi dootul taxaw. Sunu maam Aysa ne ko yow loolu sa yoon bu mu ca ne, yow defal li Yàlla wax. Ali ne ko du ma ko def. Mu ne ko ah, du ma ko def de. Mu ne ko du ma ko def de. Mu ne ko boo ko deful ma jële la ci bopp lislaam. Jigéen joojee fukk ñi ma la waxoon sànq te jooja jamono ñett a des ci kaw suuf. Kon war ngaa xam ne ñett ñooñu ñoo gën ci kaw suuf. Yonent bi dafa ne xayru naasi, nit ñi ñi ci gën, xarni mooy ñi nekk ci sama xarnu, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, mu topp ña ca topp, topp ña ca topp. Kon ñi dund ak yonent bi ñoo gën, ñooñee gën nag fukk ña ca gënaat te jooja jamono ñett des. Ali mi joteeg sunu maam Aysa, ku ñuy wax Zubayr ak ku ñuy wax Talha. Sunu maam Ali dajale 20,000 góor, 20 000. Sunu maam Aysa 30,000 góor ko topp. Li ko topp moo ëpp doole li topp xalifa bi lislaam. Mu war gileem jëm Mbasoora, fa la Ali nekk, fa la xeex ba di amee. Ali mii xeex ak sunu maam Aysa, ñaari taalibe yi sunu maam Aysa yii di Zubayr ak Talhata ñoo bokk daraja ak Ali mii xalifa bi lislaam. Yow mi ne yambar a topp jigéen, yow ñooñee nga wax yambar. Ñooñe mooy ñan? Ña am ngërëmal Yàlla, fekke sulhul Hudaybiya, ñooña ñoo dem Badar, ñooña ñoo xare am àjjana, ñooñee ñoo topp soxna soosee. Boo ne góor gu topp jigéen yambar la, yow du ñun rek nga jiiñ yambar, am na ñu la gën, gën koo xam, jiiñ nga ko yambar. Ndigalu Sëñ Béthio sax kat, bu ñu ci yambar fekkee tamit daf bànnee xam jaral nanu ko. Waaye fa ñuy yebe góor, kenn du nu fa dab di nu ñënd. Dégg toolu Yàlla bii di toolu Sëñ Tuubaa bii, fii de moom góor duñu fi man moom. Déedéet. Kon maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ci fulla ak fayda. Sëñ Tuubaa moom moom yoon wii, keneen moomu ko. Baabul Muridina Cheikh Ibra nee na xamuñu ci tànk bu ndaw, xamuñu ci bu mag, xamuñu ci bopp góor, xamuñu bopp jigéen, bi ñu xam mooy bi ci nangoo dox.
خير معد بأعداء المغازين. يا الله يا بر يا رحمن سق غرادي ما عزت لي دون كسب غير مازون.
Rendez-vous est pris l'année prochaine. En attendant, l'action de grâce se poursuit chez les Thiantakones.
يوم.